Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am benn waay bu ñu leen bëgg a tegal. Li ñu tontu woon waa ji jiitu woon, moom lañ koy tontuwaat. Nañ ko déglu ba pare, suñu paree ñu ñëw tontu ko comme lañ tontu woon waa ji rek. Mi ngoog.
Xaar naka jekk, parce que xam na ne Baye Fall danañ fi ñëw, parce que li sëñ bi tere ñoom fas ñu yéene pour bàyyi ko, te fas ñu yéene génn dëkk bi, te fas nañ yéene di fa jaay sàngara, di fa jaay yàmba. Baye Fall yi ñëw di waxtaan ak ñoom, yoruñu daray arme. Pël yi ndeke ñi ngi fetal. Baye Fall yi ñëw rek ñu dóor leen bal ba Moustapha mi ca la ñàkki ba kanam. Heureusement nag ba Baye Fall yi rëyuñu, dóoruñu, gaañu. Baye Fall yi lan rey. Man nag maa ngi ñaan ci daraja yi Serigne Saliou ma ma yaakaar, su may faatu yàlla naa faatoo ni Moustapha faatoo, faatoo ci ndigalu Serigne bi, faatoo tamit ci li nga xam ne dangaa pare ne li Serigne bi tere ci dëkk bii nii, man pare naa teg ci sama bakkan ni ko Sëñ laa tege, ni Sëñ laa tege woon bakkanam, sëñ Saliou tege ci woon noonu bakkanam, sëñ Soye bu tege ci noonu bakkanam, sëñ Mourtala Mbacke tege ci noonu bakkanam, sëñ Abdoulaye tege ci noonu bakkanam, ba juróomi doomi sëñ Tuubaa yëpp teg seen bakkan, ne seen bakkan bu dee da ciy des, ndigalu sëriñ bi day jàll. Moustapha mii teg na ci bakkanam, moom mooy ki njëkk a taxaw teg bakkanam. Te daraja yi Muhammadu Rasulullah, yéen waa dëkk bu fekkente ne parewu leen pour bàyyi jëfe ndigalu sëriñ bi nii, te da ngeen a pare tamit li sëñ bi tere ci dëkk bi ngeen fas yéene di ko jëfe ak ci matay, ñi gëm sëriñ bi te dëkkuñu ci dëkk bi danañ ñëw ci dëkk bi rek laa dëkk bi. Bu dee dañuy dee ba jeex te ndigalu sëriñ bi jàll it, danañ dee ba jeex te ndigalu sëriñ bi day jàll. Ndigal li nag mi ngi doog a neex, ndigal li.
Waa léegi man benn laaj laa leen di laaj ak di ko laajaale moom mii ak képp ku gëm waxam ji muy wax nii, ndigalu sëriñ bi. Léegi ndigalu sëriñ bi moom xanaa julleeg woor, dem Màkka, joxe azaka, loolu xanaa bokku ci? Bañ a tabax bàmmeel xanaa bokku ci? Bañ a ñëw ci biir bàmmeel di fa ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa tëdd, loolu xanaa bokku ci? Mees daal moo ci bokk, jaay yàmba, jaay sàngara, bañ a sol lu bon, loolu moom mooy ndigalu sëriñ bi. Kon sëriñ bi daal diglewul julli, diglewul woor, diglewul azaka, diglewul dem Màkka, yii yëpp diglewu ci dara. Amul problème, mën nga ko bañ a def foofu noonu, nga nekk ci dëkk bi légal fa. Loolu lañ leen di njëkk a laaj. Bàyyi leen seen tappale yi. Ñàkk julli, ñàkk woor day génne nit ci lislaam, dootoo nekk jullit. Te nit ki mën nay naan sàngara ba génn àdduna, Yàlla jéggal ko, su fekkee ne moom dafa gëmoon tawxiid, ni kon Yàlla même bu ko mbugalee ay bàkkaaram dina ko dugal àjjana wala Yàlla yërëm ko. Waaye bokkaale, képp ku ko deewaale safara nga jëm, Yàlla du la ko jéggal. Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Loolu la Yàlla wax. Képp koo xamante ni da nga ko bokkaale, Yàlla nee na sa yaram araamal na àjjana, safara moom mooy doon sa dëkkuwaay. Kon ba leen seen caaxaan yii nii
Mi ngi doog a neex. Comme da ngeen a pare pour rey ñi jëfe ndigal li.
Naan ñuy jëfe ndigal li. Yéen daal ndigalu koo xamante ni bindu leen, kooku ngeen bëgg a jëfe, bàyyi fi ndigalu ki nga xamante ni moom moo leen bind, muy seen borom. Ñàkk a xam. Wallahi ñii man bu ma leen déglu dañuy rusloo sax, daa mel ni seen sëriñ ba pare dañuy gën a weer seen sëriñ. Xam ne kon ñoom daal foofu bu la neexee mën nga bañ a julli, ndigalu Yàlla yi ak tere Yàlla yi moom bu la neexee bul ci def dara, amul problème. Bu la neexee sax di daganal ñàkk a julli, ñàkk a woor, toog foofu di ko daganal, amul problème. Waaye yeneen mbir la ñuy jéem a tere foofu noonu. Yow juróo nit ñi, jëndoo nit ñi, ba pare ngay ñëw ne yow da nga leen di am loolu di tere. Ah, loolu pour lan? Abdourazaq, léegi dañuy ñëw ca la ma tontu woon waaju réer yi, moom laa koy tontuwaat. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa li jiitu ci li ñuy wax moom mooy que ne man du ma pël, waaye nag waaju xamadi ji li mu wax nii jar na gàgganti wala jar na jubbanti, parce que kii li mu teg ci deru pël yi, loolu du yoon. Ñi nga xamante ni ñoom lay défendre, ñoom la ñu waroon teg seen der. Loolu noonu nañ ko déglu ba pare.
Génn ñu nangam taan seen ndey. Loolu rek àll yi wax lu dëgg. Bonjour, comment tu vas? Ça va très bien. Qu'est-ce qu'il y a pour ñaaxal ñel ki leen taw leen di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix. Site internet yi nag, Yàlla xam na ne maanaam man gëm naa ne ci adduna bi maanaam deux xawma troisième la xawma deuxième guerre mondiale buy am ci ñoom lay jaar. Xam nga gis naa site internet yi ci coow lii ñu dem di introsé rabi àll yi.
Njëkk a wax, mbokk yi, naka lay nit di nuyoo nii? Façon nuyoo bi mooy lan? Nit ñi da nga leen war a wax asalaamaaleykum bu fekkee da nga bëgg a wax sax ci diine, wala nga wax leen nuyoo boo xamante nit ñi xam nañ ko. Beneen bi mooy yow nga ne pël yi ay rabu àll lañ, te pël bi kenn ki doon nettali mi ngi wax ne dafa julli ba pare tëdd di xool ay juram. Yow ñi ngay défendre duñ julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñ joxe azaka. Ñooñu koy ulaayka kal an'am li Yàlla di wax, ñi nga xamante ne daf leen jox xel, jox leen xol, jox leen bët, jox leen nopp, jox leen ay cër, ba pare nag utiliser wuñ ko fu neex Yàlla. Yàlla nee na ulaayka kal an'am, ñooñu comme ay mala. Beneen bi mu ne bal hum adall. Beneen bi mu ne mala yi sax ñoom ñoo leen tane. C'est parce que ñoom li leen Yàlla jox, mala yi joxu leen ko sax. Beneen bi nga ne site internet yi ñoom ñoo dem di introsé ñële, ñoom ñoo koy def. C'est parce que média bi fi nekk, télévision yi, lu mel ni Sen TV, lu mel ni TFM, lu mel ni RTS, lu mel ni yeneen seen télévision yëpp, dañoo ragal murid yi, ragal Baay Faal yi, ba dëgg gi duñ ko génne, duñ ko wax. Moom moo tax ñooñ ñoom ñoo fay dem pour mën a génne information bi nga xamante ne moom moo am. Nga ne dëgg amul ci réew mi, dëgg amul ci réew mi kay, c'est parce que yéen dañ leen a bàyyi ci li leen neex, bàyyi Baay Faal yi ñuy doxalee nu leen neex, bàyyi murid yi ñuy doxalee nu leen neex. Bu ñu waxee ngeen ne seen titre foncier la, te foofu noonu mu nekk dëkku maamu jàmbur. Yéen li ñu leen rëddaloon ci titre foncier, romb ngeen ko bu yàgg yàgg yàgg, dem ci dëkku maamu jàmbur yi, ba pare ne da ngeen fay indi benn loi, te yéen teguwoo leen ci yoon. Yàlla daf leen sant ngeen bañ, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant leen ngeen bañ, ngeen ne yéen da ngeen di bëgg ñëw imposer nit ñi yéen li leen neex. Pour lan? Moo tax foog dina am ay bañkat. Moo tax lii xew foofu noonu ba ñu rey fa nit mënu woon ñàkk. C'est parce que dafa am ñoo xamante dañuy bañ nooteel. Nooteel nekkul ne ñëpp a koy nangu, dafa am ñoo xamante ni bëgguñu loolu. Ñaata nit ngeen fi dóor fan yee? Ñi ngeen damm seeni bëñ, ñii seen bët, ñii seen loxo, ñii seeni ñu am ay gaañu gaañu. Après du mujj, mujjul fenn, ñu dem faju ji. Léegi ngeen foog ne loolu moom mooy continuer. Pour lan? Yéen yéen a jur nit ñi, wala yéen yéen a jënd nit ñi, wala yéen yéen a sàkk nit ñi? Yàlla mi leen sàkk sax yéen toppoo leen ko. Ngeen bëgg yéen sàkkoo leen nit ñi, juróo leen nit ñi, jëndoo leen nit ñi, ngeen bëgg nit ñi di wëy seeni waaw. Pour lan? Yéen bu lislaam doon àtte charia, bu fekkoon ne moo fi nekkoon, Omar bu Xataab toog wala Aboubacar, ni kon day xeex ak yéen. Ndax comme ni ma koy waxee rek, am na ci ñoo xamante dañoo bàyyi woon joxe lii di azaka. Aboubacar dafa ñëw déclarer leen guerre ba ñoom ñu dellu siwaat ne dañuy joxe azaka, te ñoom defuñu ko woon ngir seen bànneexu bakkande, waaye dañu sukkandiku woon ci benn aaya bu Yàlla di wax naan: xud min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim. Yàlla li mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jëlal ñoom ci seen alal yi azaka. Ñu ne comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkatu fi, dootuñu joxeete azaka. Yéen nag, yéen ngeen ñëw lànk bañ a julli, bañ a woor, bañ a dem Màkka, bañ a joxe azaka, dara ci ponk lislaam yi defoo leen ko. Seen kilifa taxaw naan leen yéen da ngeen a am jagle. Léegi après nit ñi waxuñoo ak yéen, ngeen wëlbateeku ne yéen yéenay teg nit ñi ci yoon. Fan nga leen di mën a tegee ci yoon? Yéen ci àdduna doo leen référence, doo leen liggéey, doo leen gor, doo leen yett. Xanaa keneen ngeen koy defal, mooy seen sëriñ. Doomu aadama boo xamante ne sàkku leen, amul leen dara loo leen di participer ci développement wu réew mi, fayoo leen impôt, fayoo leen dara.
Waaw mbokk yi, def naa ñu ñoo ko dégloo noonu. Am na beneen vidéo bu ma ci def sax, mais xam naa pour bañ vidéo bi gudd, ku ko bëgg a seetaan mën nga dem ci seen YouTube Daaru Sunna. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.